Ngeen jëf mbokk yi safo Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Ñuy jéggalu bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di yéex a door gi. Ñu dàmbale ko ak langu politique bi. Jàppale ne Soham Wardini jamono yi la gën a dëggal boppam ci li nga xam ne nag moom moo di bopp mairie bu Ndakaaru. Xam ngeen ne coalition Yewwi Askan Wi ni ki démb lañ daal di fësal li nga xam ne moom moo di seen ab liste. Moom Soham Wardini gisu ci boppam, waaye jàppale ne jamono yi nag la gën a am aw taxawaay ngir rek nekk ci li nga xam ne moom moo di bopp. Naka noonu itam yeneen i soxna daal di koy tàllal loxo. Ñu teewlu ay kàddu Soham Wardini.
Bu rëy laa ci am, ndax daf may won ne jigéen ñooñu sama naataangoo ñooñu wóolu nañu, ndax buñ ma wóoluwuloon wala ñu gis liggéey bi ma liggéey ci Dakar, duñ ñëwaat di ma investir. Xam nga ne nañ investir jigéen rek pour investir jigéen, déedéet. Da ngay investir koo xam ne ëllëg ak si biir du la rusloo, dana liggéey liggéey boo xam ne dañ ne ah, kii kat tànn biñ ko tànn mérité na ko. Te jigéen ñi ñëpp dañu am jom nag. Jigéen bugul ko ko xas, jigéen bu lebee dana fay, jigéen yaay la, ni ma koy waxee, soxna la. Kon ki yore këram mun a organiser këram, mun a toppatoo dépense am, mun a yar ay doomam, mun a defar këram ba mu set, soo ko joxee maire dana ko mën téye. Kon nag lii ñuy def nii, jigéen ñi xam nga ne ñoo ëpp góor ñi, ëpp nañ 50% de la population, te ñoom ñooy voté di fal góor ñi. Kon nag jot na tey ñoom itam ñuy votel seen bopp, di fal seen bopp ci mairie yi ci dëkk bi. Loolu yaakaar naa ne bu ñu ci d'accord ñun ñëpp ñu jàppandoo nag am solidarité, parce que loolu day manqué toujours tuuti ci jigéen ñi. Waaye bu fekkee ne am nañ solidarité, bëgg a jàppale suñ moromu jigéen, bu wóor ñu ne kii buñ ko jàppalee li ñu ko sant pour mu defaral ñu ko, dana ko def. Loolu defe naa ne mbégte rek lay doon ci ñun.
Soxna yu COSYS ñoom ñoo ko daal di tàllal loxo. Ñoom ñooñe nag li ñu bëgg moom moo di soxna yi am taxawaay wu yaa ci lu ñeel languk politique bi, rawatina élection locale yi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal. La ñu bëgg itam bokk na ci fépp foo xamante ni dañu fay dogal, ñoom ñu am fa taxawaay. Naam parité mi ngi fii ci réew bu Sénégal. Kàddu yu ni mel ñu ngi koy yëkkati ginnaaw aw doxu nemmeeku, doxu ñaxtu woo xamante ni ñu ngi ko doon amal, mu di marche pacifique. Jàppale ne nag Fatou Sow Sarr moom mooy njiit la. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Mame Biram Diouf ak Alioune Diagne.
Soo jëlee 100 nit ci collectivité locale yi, 47 jigéen lañu. Léegi nag ñun dañ doon def ay gëstu. Gëstu yooyu moo ñu wan ni jigéen ñi parité bi am na ci élection yi, mais ci gouvernance bi fi ñuy dogale jigéen ñi barewuñ fa. Léegi nag foofu lañ gisee ni 100 maire yoo jël, 88 yëpp góor moo ko jiite, te loolu nag jaaduwul ci réew mu mel ne Sénégal. Ñu jóg nag, ñaari jigéen ñoo ciy nekk, 100 bu nekk ñaar la. Léegi ñu ñaar ak genn wàll, mais mooy ñaar parce que yenn genn wàll. Léegi nag loolu moo tax ñun ñu jóg seeti leader yëpp, commencé que son excellence monsieur le président de la république Macky Sall. Le 18 décembre biñ ko seeti jee présidence, moom mu jël engagement d'accord si ak ñun ni nañ naka ñeneen ñëpp te dugg si. Ñu jëg nag wër nañ leen presque ñoom ñëpp, ñu d'accord si jël ay engagement, ñoom Boubacar Camara et cetera. Ah, léegi nag bi investiture yi jotee, ñun ñu def benn plateforme. Si biir plateforme bi 103 jigéen en tout cas bindu nañu, mën naa am ëpp nañu ko nekk, mais déjà le fait que mu am lim bu toll noonu si jigéen bindu rek, pour ñun ndam la. Moo tax sànq bi ñuy fii xëccoo pour yéeg ni dañuy nekk candidat, ñun dañ cee kontaan parce que kenn daawul gis fu jigéen ñi di xëccoo ni dañu bëgg nekk maire. Maintenant nag li tax ñun ñu wax ni 10% lañ leen laaj.
Ba tey mbokk yi, ci lu ñeel langu ko politique bi, bi la yoon dañuy wutali diwaan bu Géejawaay. Jàppale ne nag ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo bootu ci parti socialiste, jamono yi may wax ak yéen mer bu futtul la ñu def jëmale ci seen allié yu APR. Naka noonu itam ñu ñaalu baax a baax doxalinu ki nga xam ne moom moo di Aminata Mbengue Ndiaye, ndax itam lu ñeel parti woowee nag defu ci, waaye itam dindiwu ko ngir rek mu daal di ñëw ca Géejawaay ngir xool militant yi nag ana nees la ñu toogee jafe-jafe la ñu teewlu ki nga xam ne moom mooy yoroon seen kàddu àdduna jëmale ci micro Ndongo Ka.
Suñu sutura nag moo di man je ne comprends pas du tout Aminata Mbengue Ndiaye lan lay def nii. Wax dañ koy ñeme parce que nag Aminata Mbengue Ndiaye, dañuy waxante dëgg, Tanor ba mu fiy nekk da daan doxantu si ñu koy gis Géejawaay. Aminata Mbengue Ndiaye kenn mësu ko gis Géejawaay. Aïda Sow Diawara mooy suñu Macky Sall, mooy suñu Aminata Mbengue Ndiaye, mooy suñu Tanor Dieng, mooy suñu lépp. Les gens qu'on appelle les leaders du parti qui se permettent de jouer avec nos nerfs.
Ñoom la ñuy waxal. J'ai lu quelque part dans la presse, on a écrit: le Parti socialiste va à la pêche à l'eau. C'est nos leaders qui sont en train de faire la pêche à l'eau, parce que ñun dañoo jënd suñuy carte, te ku xool li xam ne on est prêt. Ñoom nag bu ñu defee seen waar màgget, bëgg a garder seen i privilège, bëgg ñu sacrifier, duñ ko nangu. Congrès buy jot ñu leen di tëbal, et je pèse mes mots. Madame la maire ak benn mairie, elle se démerde, elle règle le problème de cinq communes. Donc bu ñu fontoo, may ma pare, may ma pare, may ma pare. Lenn de lañ koy meree, lenn la ñu mën a nañ ko meree, parce que nag président tamit ku mën a seetaan la, parce que ndem si Yàlla Tanor da ko dénk PS. Donc bu xoolee PS li fi xew te waxu ci, fayul Tanor bor bi, parce que lii di xew, lii di xew, lii di xew, si c'était dans l'APR, le président allait prendre ses responsabilités. Il est en train de regarder nos soi-disant leaders sacrifier notre parti. Nous, on est jeunes, kenn duñu sacrifier.
Ñu àddu ci lu ñeel langue politique wala bokk ñu àddu ci lu soxal wàllu wér-gu-yaram. Xam ngeen ne niki tey yemook 24 ci weeru octobre bokk na ci bés wi nga xam ne moom lañ jagleel xeex feebar bii le di poliomyélite. Jàppale na ci àdduna wërngël këpp fi ci réew bu Sénégal, ñenn ci ñoo xamante ni dal na leen ba noppi nag soobu nañ bu baax a baax dugal seen yoxo ci li nga xam ne moom moo di xeex bi. Naka noonu ñuy sàkku ci waajur yi ñuy faral di ñàkk xale yi ngir rek ñu mën a moyu feebar bi le nga xam ne bu la dalee day lottal say cër wala bokk mu daal di lay faat. Ñu teewlu ki nga xam ne moom moo di Badara Daffé, moom mooy njiit bu commission effectif bu Rotary Club Dakar Soleil. Ñu teewlu ay kàddoom.
Nañu ñaax famille yi ñu yóbbu xale yi ñàq leen ngir feebar bu metti bi nga xam ne polio la tudd, nga xam ne day rey te day làggal. Man mii moo ma daloon, Yàlla dimbali na ma, daf ma làggal, waaye da ngay gis ne dafay am coono yu bëri yoo xam ne da nga koy jànkonteel, lu mel ni accès ak ci école yi, accès ci yenn lieux yi, parce que jusqu'à présent justement loolu liggéey bu ñu war a def la pour gën a yokk possibilité wu ñi nga xam ne ay way laago la ñu mën a dugg dans la vie professionnelle, ñu mën a intégrer wu dans les écoles et cetera. Donc message boobu laa bëggoon a véhiculer, parce que li mu rey ci ay xale yu am 1 ba 5 at bëri na, te loolu tey waratuñ ko nangu ci 2021 bi ñu nekk nii. Donc ba nga xam ne tey Rotary am na lu mu ci def ci jéego ba ñaari dëkk rek ñoo des, muy Pakistan ak Afghanistan. Mais ñaari dëkk yooyu, tant que feebar bi dañu fa, mënuñu wóor ne que feebar bi du ñëwaat, ndax feebar la boo xam ne dafay tukki. Donc ni Covid 19 mel ak yeneen feebar yu mel ni que ñoom, noonu la mel. Nañ ci góorgóorlu ba nga xam ne tëralin yi ñu def ngir mën a yëkkati ay koppar mën a teg ci loxo ñi war a ñàq, ñu def ko. Waaye nit ñi war a ñàqit, ñu war leen ñu ñaax leen ngir ñu mën a dem fa ñuy ñàqoo, ñu ñàq leen ngir xale yi mën a dund, mën a amal seen bopp njëriñ, mën a amal seen réew njëriñ.
Jàngoro yi polio, beneen ab jàngoro mu di cancer. Xam ngeen ne weer wile bokk na ci weer yi nga xam ne mu ngi bootu nag ñu daal di xeex yenn ci ay cancer, moo xam bu butitu njurukaay bi wala yeneen i cancer yi nga xam ne nag moom mooy faral di dal doomi aadama bi. Bi la yoon dañuy taxaw ci li nga xam ne moom moo di scintigraphie. Lu ni mel itam dina mën a tax ñu saytu yaramu doomi aadama bi bu baax a baax, xool yenn ci ay cancer yoo xamante ni dafa làkku ci ay yaramam. Appareil boobee nag ci benn kër docteur képp dong la am fii ci Sénégal, mu di hôpital Idrissa Pouye. Donte loolee nag day faral di ami jafe-jafe ba ñenn ci ay aju tawat nag dañuy faral di am jafe-jafe ngir saytu seen wàllu wér-gu-yaram. Fatou Kiné Dem ak Thierno Laurent Mendy, ñoom ñoo ñu defal bi le gëstu, ñu seetaan.
Cancer bu localisé woo ci organe bi ak bu lawee dem ci yax yi bokkatul prise en charge.
Ab jumtuwaay bu xarala la ngir nag gis yenn jàngoro yi nga xamante ne ni dañuy làkkatu ci doomu aadama di jur di màgg, bokk na nag ci jàngoroy cancer.
Am na cancer yoo xam ni dafay law jàpp ci yax yi, moom la ñuy wax les cancers ostéophiles. Cancer du sein def ci bokk, Cancer prostate def ci bokk, cancer thyroïde ak yeneen yeneen. Cancer yooyu mën na law jëm ci yax yi. Donc scintigraphie osseuse day permettre ñu xam ndax lawagum na dem ci yax yi wala déet.
Ñi amee goitre ba ci cancer yi di jàpp thyroïde tey nekk ci put, ñu ne médecine nucléaire mën na leen a taxawu. Li ci nekk rek mooy lii ñu naan irathérapie, mënuñu ko def fii ci Sénégal ndax amuñu yii ñu duppee chambre plombée.
Tous les jours ORL yi ñu ngi opéré ay malades yoo xam yu am cancer, après war a def irathérapie boobu duñ ko mën a def parce que amuñu chambre plombée yi. Donc ñi ko mën dañuy dem étranger def ko, ñi ko mënul donc duñ mën a am jot ci faj boobu.
Beneen jafe-jafe muy appareil haute blindé bi jëm ci médecine nucléaire, boo koy xool dafa mel ni tur wi rek a fi ne.
Technicien bi ay loxoom lay dugal li gants yi mu war a utiliser, mais gants yi fi mu toll dañuy yàqu. Gants yi day permettre da koy protéger contre les rayonnements. Donc su dugalee loxoom ak gants yi, day préparer produit bi. Su ko préparer ba pare, donc day jël dose bi mu war a injecter malade bi. Léegi dose bi mu war a injecter malade bi, il faut que mu mesurer ko. Fii la koy mesurer, moom la ñuy wax activimètre.
Sénégal nag, lii ñu naan médecine nucléaire dafa des ginnaaw bu baax a baax ndax jumtuwaay yi dafa sax dajewul.
Peut-être dégg nga ñu naan PET scan. PET scan, c'est un appareil de médecine nucléaire qui est très efficace pour non seulement déceler des métastases, mais aussi suivre l'évolution des traitements en cas de radiothérapie. Actuellement nag, il y a un retard énorme dans le domaine de la médecine nucléaire parce que ba léegi Sénégal investiru ci.
Gamma caméra bi nag am na lu ëpp 10 at. Hôpital Idrissa Pouye mi ngi ko am rek ci njàppandaluk Agence internationale de l'énergie atomique. Li muy faral di paan nag bari na lool, te ñaare saa yu yàqoo faaw ñu woowi technicien ya nekk ca Hongrie.
Fatou Kiné, ñi am jàngoroy cancer, yàlla na Yàlla teg ci ñoom loxo. Ñu woyal xibaar yi, addu itam ci li nga xam ne moom moo di jàbba yi ngir nga gis li nga xam ne moom moo di jën. Jafe-jafe la ñi koy jaay itam ñu am loo xamante ni dañu koy teg ci seen ak table, faaw ñu daj lu mitti ngir rek mën a wax ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di clients yi. Suñu ay ndaw Aminata Mbaxe Sow ak itam Younous Diatta doxantu nañ ca jàbba bu Wakaam, ñu seetaan la ñu fa jëlee.
Juboo daal di am ginnaaw waxaale bu yàgg.
Saam bi la ma koy jaayee? Non, dafa cher, dafa cher. Non, cher na trop, wàññi ko. Non, ëpp naa def 1500 baax na. Bii laa bëggoon, ngàtte bi, ngàtte bi.
Kii nga xam ni moom xelam dafa nekk loolu ci lépp lu jëm ci wàllub jën, ne mënul comprendre lu tax marché bi lee jën daal di cher.
Ñu ko doon jëndee ay 1000 francs rek. Y avait des temps si ginnaaw ay 1000 francs la daan jar rek, mais léegi di nga si am 4 sax ba 5, mais léegi la cher.
8500 la. Yi 3000 bi ngàtte la, jën bu weex taala la. Waaw, c'est bon, wagil lépp la neex.
Jël naa beneen bii 1500 ba nga xam ne gàtt yi 100 nga ko daan jëndee.
Fii ci marché bu Wakaam, yenn ci ay soxna daal di lal di yëngatu ci njaayum jën. Ñu jàpp ni nag jën yi am na, waaye nag cher na lool.
Man gis laa am ni heure bii fii da daan fee sax dell ay nit fii yëpp, ay jaaykat yu bari, mais ren moom déggool ma la, tey boo ñëwee di nga toog weer wala 10 fan ak nangam doo ñëw, mu wóor Yàlla suñ borom bi.
Des fois nga dem kees yi doon ay 40 000, des fois 50 000, paas yi nga boole kook paas ñëw, metti na torop.
Da heure bi daan na fekk jën yu bëri di jar ay kees, loo yor rek da ngay jënd ñëw jaay si, loo jaay si tamit da ngay am xaalis, waaye fu mu toll ni moom mooy loolu. Ça dépend rek, mën naa jël ay 30 000, 35 000, loolu lépp jëm kaw si jën boo xam ne daan na jar kees 10 000, 8 000, mu dem bay jar lool. Kon loolu lay xamal ni géej gi moom mooy lool.
Tey jile ñenn ci ñoom dañuy dem ba marché central bu Pikine ngir am lu ñu jaay. Ñenn ñi jàpp ne bateau étranger yi ñëw ci géejub Sénégal wala sax changement climat bokk na ci li ko waral.
Dañoo jaay géej gi, dañ koo jaay, dañoo jaay géej gi, moo tax jën amul. Suñu mool yi bu ñu demee duñ indi dara. Yoof da daan balax jën, Yaraax kazalika, ni ki Soumbédioune bay Wakaam, mais léegi géej gi tefes da ngay toog suba ba ngoon doo gis dara, da ngay obligé dem ba central jënd ay carton ñëw soog a daaj jaay.
Ñi nga xam ni jën bokk na ci li ñu gën a bëgg, dinañu def lépp ba jot ci. Ku nekk nag ak plat boo xam ni bëgg nga ko booleeg ndawal bile.
Je vais faire une petite grillade quoi, chez moi quoi, avec ma femme.
Mbokk yi, Xatali, Mengeen ak itam Jàllaxaar, jàppale nag ay village la yoo xamante ni ñu nga ca département bu Ndar Géej. Foofe askan wa fa yeewoo la ñuy dund ci ay jafe-jafe bari na, moo xam wàllu ndox comme ni ngeen ko gisee noonu ak itam wàllu courant. Lu ni mel itam la ñu bëgg mu daal di dakk ngir rek ñu mën a dund ci anam bu mucc ayib. Tax na itam suñu ay ndaw doxantu gisee ak ñoom, séq ak ñoom li nga xam ne moom moo di waxtaan. Ousseynou Diop, Habib Seck, ñu seetaan reportage.
Askan wi nekk ci Xattali, Mengeen ak Njalaxaar, ñàkkum ndox, ñàkkum courant ak bërëb yi ñuy fajoo moo leen naqar yi, moo tax ñu génn ci mbedd mi wane seeni naqar.
Amuñu courant, amuñu ndox. Sunu école bi, buñ ko amee ba léegi mënuñu ko clôturer, amuñu case de santé.
Ñoom jafe-jafe yooyu ñuy dund nag naqari na leen lool, moo tax nag ñu jàpp ni war na leen gën a mën a jàppale, ndaxte dund bi ñuy dund dund maam la.
Jigéen ñi root nañ ba sonn, dëbb nañ ba bëgg dee. Soo amee loo war a wali sax, da nga koy yóbbu ci yeneen dëkk yi.
De l'eau.
Amuñu ndox, amuñu courant, bureau de vote sax amuñu ko, poste de santé itam naka noonu, yoon wi ñu war a jaar gisuñu ko. Kon ñun jafe-jafe yi ñuy dund jafe-jafe yu metti la, kon ti nguur gi war nañu jàppale. Li waa Xattali di dund, waa Mengeen ak Njalaxaar itam noonu la ñuy dund. Ñeent ci village ñoo génn ci mbedd mi, nee na ñu bëggatuñu ay abri provisoire ci seen gox bile. Ñàkkum ndox bi itam lu leen sonal la.
Ay mbaar la ñuy jàngal suñu doom yi. Loolu yëpp dafa war a jeex, ñu mel na ñu bokk ci réew mi. Amuñu yoon bu ñu mën a jaar, amuñu ndox, amuñu courant.
Ci seeni kàddu, mënatuñu toog benn yoon te amatuñu courant. Li ñuy xamal état bi moom mooy lii ñuy dund mënatuñ ko dund, kon nañu jàppale ñu mën a am courant, ndaxte jamono dafa soppeeku te ñun ci dëkk bi la ñu bokk.
Dans une situation sans électricité.
Parce que bu ñu amee yoon, am courant, mën nañu demal suñu bopp. Kooku moom neex naa dimbali. Ñun laaj ñu dara, ñun xaaruñu dara ci état, xaaruñu dara ci état, dañoo pare pour demal suñu bopp.
Xattali, Mengeen ak Njalaxaar, askan wi daal di génn ci mbedd mi, ñu ngi ñaan nguur gi mu saafara seeni jafe-jafe yu nu mel.
Mbokk yi, jàpp leen ni njiit bu conseil supérieur yu imam yu mosquée ak itam affaire islamique, maanaam lépp lu ñeel wàllu diine, ki nga xam ne itam bokk na ca ñi ko jiite ca diwaan bu Côte d'Ivoire, moom moomee nag li mu xamle moom moo di mbégte képp dong la amee ca la mu gis ca dëkk wu sell wa di Touba Mbacké. Bokk na ci université Cheikhul Khadim bi ak itam mosquée Masalikul Jinaan wi lee nga xam ne nag moom la ñu sanc fii ci Ndakaaru. Njiit loolee nag, ki nga xam ne moom moo di xalif général kullu murit, moom Serigne Mountakha Mbacké, moom moo ko dalaloon fa nga xam ne nag moom moo di ca Touba. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Mame Biram Diouf.
Nous avons visité un projet inédit.
Jot nañu dem visiter projet bu màgg bi doon lu am solo, kenn mësu ko gis, muy grande université bu Touba. Li nag yëm nañu lool, waaye it ñu bég ci. Am na nu ni ñu doon xoolee mouridisme, waaye ak lii nga xam ne ni jot nañu ko gis, lu am solo la. Kon kenn waratul am xel ñaar. Jot nañu ñëw gis li nga xam ni kon moom mooy réalité bi. Boo xoolee nag lii di grande mosquée bu Touba, da ngay gis it lu jëm ci mosquée bu Masalikul Jinaan nekk ci Dakar. Lii doon ay projet yu mag, ay liggéey yoo xam ne nag dugal nañ ci ay milliards. Ngëm rek mooy waral lu ni mel ak taxawaayu infrastructure yi nga xam ne def nañu ko. Xalif général des Mourides am na it beneen projet bu mag jëm ci mbirum éducation, ñu war ko samp ca Côte d'Ivoire. Loolu it projet la boo xam ne nii gisaguñu ko fenn. Ñaareel, dañuy gis nit ñi di jug di dem di wuti ay financement ak, waaye lii am Sénégal ci taxawaayu ci mouridisme bi lu am solo la, muy taxawaay goo xam ne nii ñoom ñoo ko ŋànkal seen bopp, di ko defal seen bopp. Bég nañu lool ci lii nga xam ne nii moom lañu gis.
Voilà ce qu'on veut réaliser pour l'islam. Nous sommes comblés de joie.
Addu ci FESPACO atum 2021. Xam ngeen ne FESPACO moom mooy festival wi gën a mag ci tundu Afrique. Ren ñu ngi ko darajaale réew bu Sénégal, mu yemoo ak 27eel bi yoon. Mu mel ni nag ki nga xam ne moom moo di directeur bu cinématographie nag daal dinay addu ci li nga xam ne moom moo di taxawaay wi nga xam ne réew bu Sénégal am na ko ca Burkina Faso. Germain Coly lañ teewlu ay kàddoom ci micro Ibou Diouf ak Yaya Diallo mi ñu yebal.
Pro. Donc pour la seule journée d'hier, nous avons
Àjjuma bi rek jot nañu am juróom-ñetti prix.
Aujourd'hui, qui consacre la clôture du
ak cérémonie amal, muy clôture bi ci samedi bi.
Gis nga ni Mody Kane moom it ñëwaat na jël li nga xam mooy poulain d'or bi. Aïcha Maïga jël poulain d'argent bi. Alassane Sy moom ñu consacré ko meilleur acteur, mu jël prix interprétation masculine bi ci film bi di Bamou Nafi. Gis naa ni daal lii lu dal xel la, ñu kontaan ci lool. Waaye it mu amoon yeneen panel yoo xam ni jot nañ ci waxtaan ñeel politique bi nga xam ne ni war na tax ñu gën a relancer lii di secteur cinéma bi ci Sénégal. Waaye it politique bi ñeel sauvegarder patrimoine cinématographique bi ak audiovisuel bi. Waaye it mu am ay moment yoo xam ne dund nañu ko lépp ngir fàttaliku ay ndem si Yàlla ku ci mel ni Aboubacar Samb. Waaye it ñu dund ay moment yoo xam ne yu am solo la ngir fàttaliku it ñoo xam ne jot nañu fi jógee, ku ci mel ni Aboubacar Samb Makhan. Sénégal teew na fi ci MICA bi, muy marché international du cinéma et de l'audiovisuel, ak participation bu am solo ci suñu producteurs yi. Li nag nekk loo xam ne rek dañ leen ciy jaajëfal. Waaye it leneen loo xam ne ni taxawaay la bu Sénégal ñu koy rafetlu mooy suñu champion yi nga xam ni andi nañ leen fii ñu nekk ci ay série. Waaye it dynamisme ba nga xam ne ni nemmeeku nañ ko ci cinéma bu Sénégal jamono ji. Li lépp nag moo tax ñu am raaya yi yëpp. Kon daal mën nañ wax ni Sénégal participation ci FESPACO bi lu am solo la.
De la bonne participation du Sénégal à tous les niveaux.
Ginnaaw bi ñu ko darajaalee réew bu Sénégal, njiitum réew mi itam dem na fa teewe bi ñuy joxe li nga xam ne nag moom moo di raaya yi. Moom président Macky Sall di sàkku ñu gën a ñoŋal lépp lu ñeel wàllu cinéma ci li nga xam ne moom moo di tund wi, rawatina fii ci réew bu Sénégal, ndax itam ñi koy def mën cee gis seen ak bopp. Ñu teewlu ay kàddu njiitum réew mi.
FESPACO a atteint ses lettres de noblesse.
FESPACO xew-xew la bu kenn dootul natable. Moo tax maa ngi profito ci bi la ndaje ngir delloo njukkal waa axlu cinéma, moo xam producteurs yi, réalisateurs yi ak acteurs yi yëpp, maanaam ñëpp ñi nga xamante ne dañuy yëngu ci wàllu cinéma ak audiovisuel. Dañoo war a gën a taxaw ngir gunge ak dooleel li nga xamante ne mooy cinéma bu Afrique.
Prendre de plus en plus une part importante.
Doomu Afrique yi tamit war nañu gën a dugal seen loxo ci lu aju ci financement cinéma bi. Loolu rek moo ñu mën a may ñu def cinéma boo xamante ne day wax ci mbiru Afrique, ñu jagleel ko Afrique laata muy jéggaani biti réew.
Mais un cinéma d'abord pour les Africains avant d'être un cinéma pour le monde. Et pour
Fas naa yéene liggéey ci ak sama xarit président Mac Kaboré, su ko defee ñu waxtaane ko Union africaine, xool ni ñu mën a def ngir jàppale cinéma bi fii ci continent bi. Loolu moom suñu réew Sénégal mu ngi ci ak FOPICA.
Nous avons institué au Sénégal à travers le FOPICA et qui passera à partir de janvier 2022 à 2 milliards.
Atum 2022 dinañ ko yóbbu ba 2 milliards. Loole war na yokk saa su nekk ngir ñu mën a am cinéma bu am qualité.
De notre cinéma soit à la hauteur du cinéma mondial.
Ibou Diouf ak Yaya Diallo ñoo ñu teewal foofee ngir daal di ñu jukki lépp lu fa ruusandi ci ay xibaar. Ñu wëyal wax itam ci leneen mu ñeel wàllu tàggat yaram. Jàppale ne ligue professionnelle bu football moom mooy sàkku ci gouvernement bu Sénégal mu daal di jël payooruk ñi nga xam ne ñoom ñoo di joueurs yi ci diirug 4 at. Ku ci nekk ci ñoom itam ñu daal di lay fay lu toll ci 100,000 ak lu ëpp 100,000 ci diirug 4 at. Xam ngeen ne symposium bu fukkeel bi at ak ñaar bu ligue professionnelle bu football ñu ngi koy doon amal ca diwaan bu Saly. Abdourahmane Diallo, Mamadou Gueye.
12 at ginnaaw bu ñu tàmbalee football professionnel ci réew mi, lu bëri def nañ ko ci, waaye li am ba des mooy club yi saa su ne ay jafe-jafe yu tar la ñuy jànkonteel ci lu jëm ci wàllum koppar.
Li may xaar ci nguur gi, ñun ligue professionnelle, mooy comme li xew Maroc, wax nañ ko sànq ci discours bi, ak li xew Guinée, au moins pour chaque club 30 jours, état bi jël ku nekk salaire u 150 000 francs. Li jeex nag mooy après ñun nag pendant un certain nombre d'années ñu organiser wu indiwaat nit ñi ci football bi, nga xam ne mécènes yi dañuy ñëw, sponsors yi ñëw, ñëpp ñëw.
Club Sénégal yi tamit téye fii seeni joueurs yi yombul ci ñoom. Li ni mel sax a tax ñu bëgg am beneen taxawaay buy mën a sonj ay nit mën a ñëw football ci championnat bi.
Ñi nga xam ne dañuy nekk ci football bi di investir seen xaalis, ñu mën ko jotaat. Footballeur bi aussi bu subaa mu mën ci mën a gis boppam même bu génnul réew mi.
Te loolu pour mu mën a am nag, il faut que nit ñi dellu si ci football bi, football bi mën a jur bu nekkee fii ci biir Sénégal comme bu bëree bëri bëri, ñu mën a fay joueurs yi ay salaires yi nga xam ne egg na 1 million, 2 millions, 3 millions, voire même 20 millions de francs. Loolu mooy objectif rencontre tey bi nag.
Nguur gi fas yéene xaar ba jàngat yi lépp pare laata muy jéem a xool li mu mën a def ak li mu mënta def.
Heure bu ñu ko àndee, dinañu ci baral liggéey bi pour que non seulement ñoom ñu mën leen gën a jàppale, waaye it ñu gën a baral liggéey bi ci wàllu code du sport bi.
Lël bii nga xam ni ligue football professionnel amal na ko, dinañ ci waxtaanee mbirum football bi, nan la ñu war a mën a def ba ñu am doole ñoom it ci marché football bi ci àdduna bi, yokk ci xayma, waaye tamit taxawaay bi nga xam ne moom la ñu war a mën a am ginnaaw 10 at yi nga xam ne football professionnel am na ko.
Jërëjëf Abdourahmane Diallo, jërë ngeen jëf yéen itam mbokk yi, yéen ñu teewoo toogoon doon ñu teewlu. Ñu jaar fi buural jotaayu xibaar yi. Dig daje ak rédaction bu Télévision Futurs Médias, ki nga xam ne moom moo di Cheikh Tidiane Diawo dina fi teew jukki leen xibaar yi ci kàllaamay français. Lu mooy loolee itam, ma leen jox dig daje ëllëg incha Allah ci xibaar yi 13h ci kàllaamay Kocc. Weleen des ak programme Télévision Futurs Médias. Jàngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.